Kooru Baay Seex, kooru Baay Seex, ndogul Baay Seexu démb la, moom la waa koñ bi xëyee TikTok. Ndogul Baay Seexu démb la, moom la waa koñ bi xëyee TikTok. Simiil ak saal mu wër duniyaa, ku nekki teggi cin tey teg. Ci réewum WhatsApp ak Instagram, YouTube, xëyal Facebook. Commentaire kisem abonné bu dee day fay ma bokkub teg. Audio buñ suul beneen sullee ku ñuy coow net bi kañ lay jakk. Audio buñ suul beneen sullee ku ñuy coow net bi kañ lay jakk. Li ngay suturaal lañuy feeñal, li ngay feeñal ñu tey cib ñàkk. Xanaa miir yee yori kemraam, mbindeef yee kon borom bi nag. Xanaa miir yee yori kemraam, mbindeef yee kon borom bi nag. Ku wax ngeen saaga ndey baayam, jigéen ak góor di daggi teg. Ci kursub mbon lañuy dàqee yaram neen moo di kubbiñ teg. Njubak yar ker sa gàddaay dem ba ñum rusurung nga jom fargak. Njubak yar ker sa gàddaay dem ba ñum rusurung nga jom fargak. Ku nekk yàq ab nawleem, yëram ndaw jàggi wormaal mag. Lu neex waay wax ci nit ku la neex na neex waa réew mi, ndaw ak mag. Takoo bañ kenn amul sañ-sañ di wax mbaax ak wetam gam jag. Takoo bañ kenn amul sañ-sañ di wax mbaaxuk wetam gam jag. Bu ñuy jaay réew mi nañ gaaw bokk lu mooy nes tuut du am ak njëkk. Damay gàddaay la Baay Seex wax, ziyaare leen ko sëñ TikTok. Damay gàddaay la Baay Seex wax, ziyaare leen ko sëñ TikTok. Ziyaare leen ko sëñ TikTok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Habibi, Boisson La Fraîche, Fall Xuma Thiaroye, Librairie Papeterie Cheikh Gaïndé Fatma, Boutique Délice, Librairie Khidma, Xawdu Business Company, Der Épices.
Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson Pëns ak ndoxu waalo. Confisen mi leen indil seen biscuit bége ak tàngal bége. Sëriñ Seexuna Ñang Karbala Tuuba Kër Ñang ñoo leen doon may kooru Baay Seex.